الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, nu ñëwaat ak yéen ci 1514 ci ndimbalul sunu Boroom subhaanahu wa taala, ginnaaw sant gi ak kañ gi ak màggal gi, di wàcc sunu bopp ci kanamam rek, di ko ñaan Yàlla defal nu tawfiix ba jaaxle gi nga xam ni mi ngi ci biir réew mi, réew yi, rawatina ci côté jullit yi, Yàlla teggil nu ko. Yëngu yépp yoo xam ni noo ngi koy dëgmal ak yu nu nekk, yal na tàmbalee ci jàmm, mujj ci jàmm, rawatina nag yëngu yii ni jublu ngeen di ko tudde wote yi maire yi, te ay mbokk sàkk woon ñu defal leen ci ay irshadaat ndax ñu xam fan lañ ciy taxawee. Doon leeral it ki war a woote jëm ci lislaam nu mu war a mel, kooku mooy kan ak lan mooy woote. Mu indi ci ay tomb, ndax loo munta am ba mu doy sëkk daal, te loo ca am doy na la. Léeg-léeg bay boo nuy doxe noonu rek, ndax jamono mel na ni liñ ci war a wax kenn mënta wax lépp, waaye kenn mënta bàyyi lépp mu dem, fokk am luñ cay wax. Ni Yàlla defal ak dëppoo ci lañuy wax, Yàlla rek rek tax, te ñu di ko teg ci njàngalem sariya. Waaw, waaye day yëngu yi nuy nekk tàmbali di ko waaj, ku ne bëgg a tippoo birab sàngam doon fa njiit, moo xam ab maire nga wala ab conseil nga ci commune wala ci département, nan xam ni mbokk yi, majorité musulman ngay jiite. Nga war a xam ni ñi la fi jiitu, ginnaaw bokkoo woon ci ñi daan jiite palaas yooyu, li leen Sénégalais yi di jiñ di leen ko wax, ndax dañ leen di dig loo xam ni duñ ci def dara. Bu ñu faloo dañuy fuuyu, lu ñu amati accès ci ñoom, te seen bopp moom dinañ ko lijjanti ba gis ni yokk nañu ci wàllu wërsëg ak ñenn ci ñi leen jige ji, moo xam jige ak deret la wala jige ak relation la, maanaam gënale googu am. Ah, yow mi bëgg a dugg ci penc mi di soog a ñëw day di gan, di laaj nit ñi seeni xob, war nga jànge ci loolu de, ba loolu bañ laa dal. Waaye ba nu dalee woteeg léegi, dala fal ak léegi day, man boog li ma gisugul loolu moo ci ëpp. Xam naa bu amee ñu ci muccit, xaj na dama caa xamul ñu bari. Loolu nag kon ñii fale ñoo war a taxaw nag, ñoom am fulla nag. Ginnaaw lawoon fa woon, lawoon fa woon mooy xew at mu ne ci élection yu ne, tàmbalee ko ci élection présidentielle yi, ñëwal ci député yi, ñëwal ci yii nu nekk nii, yii nuy waajal rek mooy am, mooy am de, ak ci leneen li nga xam ne sax jëmul ci ñett yooyu, waaye nit ñi dañuy tànn jiital kenn ba attaa ci côté diine bi sax day am ci yenn mbooloo yi nga xam ni dañ ko tudde ay jamiyat islamiya, ak bennat ci ñoom ak bennat ci dawaayir yi. Waaw, loolu est-ce que du kon jikko yu yàqu yi moo sabab lépp? Hagaza, waaw, bu jikko yi dañoo yàqu, ñu féeréetal rek topp àdduna. Bi mu demee nag ba jàngoro ji nag daj nag xol ba kapp, xam ni feebaru màggat la, fépp ay metti.
Jikko yàqu yi feeñ na ci gone yi, feeñ ci ñenn ci mag ñi, feeñ ci ñi ne ci diine ji, feeñ ci ñi ne ci école yi, ñi ne ci commerce bi, ñi ne ci transport bi, ñi ne ci, ñi ne ci. Ñooñu nag ci leen di tànn fal leen ñuy jiite réew mi. Kon kay ñooñu ni ñu mel noonu la waa réew mi mel, majorité réew mi noonu la mel. Ñooy doon suñuy takk der. Li nga gis léegi ci takk der yi yenn melokaan yoo xam ne daaw ko gis. Mbokk yi, bu jëkk nun nii fi ñu tegan gendarme, boobu sax xamewul ki sol tenue gendarme ak ki sol tenue eaux et forêt bi ak ki sol tenue ñooñu ñu daa wax ñooy agent service d'hygiène, xamewul ko ak militaire ba bi nekkee gone. Tenue la moom doo ko teg nit mukk mukk mukk, xalaatoo ko sax. Boo tànnee ba génn dem ci événement yu mag yi ñu lay yóbbu léeg-léeg, doo leen ñimee jiga mukk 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 mukk. Waaw, da nga màggale woon wala nga gàmmu ji woon, da nga demoon béréb sàngam, takk der. Oh, ñooñu ma wax da nga leen di ormal da ba day mel ni genn gaynde goo xam ni yow lay xaar, boo ko jigee rek mu lekk la. Ni nga koy moytoo rek noonu nga koy moytoo. Waaw, waaye yooyu yëpp nag léegi jamono moo jóge foofa nag, jamono moo toxoo foofa. Am na ay sabab yu bari. C'est normal nag yenn yi ñu toll foofu léegi xam ni ñoom ay nit lañu ni waa gisoo de teneem nekk ci biir bant yi doon ab menuisier, tenue boobu mooy tenue police bi. Xanaa kay kële yoo état ci turu doomi réew mu ne, réew mépp ci la ko tappale grade yooyu teg ko, mu am sañ-sañu tere la nga bàyyi, mu digal la nga def, boo deful juyoog moom mu jëflanteeg yow, te ministre ba sañu ko. Waaye tenue yi moom noonu la ko war a xoole. Mu mel ni kon nit ki léegi moo war a am nag ñorug boppam, xam ni ëllëg suñu boroom dina ko laaj moom mi ñu doon jiite te moom moo fale, lu taxal mu fal waa ji. Waaw, buñ dee laaj ki xëy moom moo fal woon nit jiite, yow mi xëy ku ñëw yaa koy fal, ku ñëw yaa koy fal, am nga ci responsabilité ëllëg. Te réew mi kat 1960 ak léegi yàgg na, am ci loo xam ne day mel ni du mus a soppeeku, am ñenn ñoo xam ne du mus a génn seen loxo yi, ñoom ñoo ko téye rek. Yooyu yëpp majorité bi moom gëmm ci fatuus. Loolu foofu lañ war a tàmbalee wax ba xam loolu nu ñuy def ba loolu soppeeku wala mu dañ ba jeex. Waaw, yow jullit bi fexeel ba nag wax dëgg Yàlla, inna wajadna abaana, loolu lii bañ cee bokk. Ñu laa wax naa danoo fekkoon suñu bàyyi nekk ci de, kon bu leen nu tàngal, ñun duñ ci jóge de. Mbokk yi, politique du loolu, politique du loolu de. Waaw, dangay gis ñoo xam ne dañuy wax ni nun moom diw moom la ñu jox suñuy carte, bu ko neexee lakk, bu ko neexee nangam, bu ko neexee nangam, maanaam mel ni kuy jaayante koo xam ni waaw diw moom mu amul leen njariñ, ndax bu ko bëggee ndeysaan laa néew doole, amul dara lu mu leen di servir, waaye jikkoom ak yu mel noonu xañ na moo tax ñu topp ko, topp ko, topp ko ba fal ko, ndeysaan mu daal di fuuyu. Léeg-léeg mu am, waaye am ci ay gor nag yoo xam ne wax dëgg Yàlla fañ ne day majorité ba xam nañ ni ñii dañ leen a war a jàppaat. Waaw, dañoo bañ a tudd, waaye ndekon ñu tudd, te buñ ko tuddee ña dëkk ca barab ba ña ca ëpp la ñuy tudd ci moom xam nañ ni ñii mérito nañu ñu tegaat leen fa ñu nekkoon. Waaye day néew nag, waaye am na, am na. Kon nun buñ féetewoo daal koo xam ni yaa wax dëgg Yàlla yoway esel bi nga xam ni bu ku ñëw ci ñetti élection yi ma wax, yéene esel bi ñuy jaar ba am liñ bëggoon.
Rek. Buñ ci noppee ab échelle, waaw, boo dee yéeg ci garab gi, ci poto lampe bi, jël échelle bi teg ci ba yéeg ba wàccaat, nooy def? Teggi échelle bi. Ndax danga koy def ci sa poos? Déedéet, danga koy sànni fenn ba soxlawaat ko. Lu yàgg yàgg yàgg, boo ko soxlawaatee ñëw jël, daal di teg, yéegaat. Boo noppee nooy def? Sànniwaat rek. Nii di leen politiciens yi jàppe. Waaw, ñëpp nag, Sénégal yëpp noonu lañ leen jàppe de. Ndax kilifa diina ga ñuy dem sax, lu bari luñ koy wax loo xam ni amul. Bu leen waxee loo xam ni ñoo ko def, buñ ko mënee miim, miim ko, buñ ko munta miim, layal ko. Bu ñu demee yëkkati ko ca kaw, teg ko ca kaw ñëpp, mokk lool ni ay taalibe mokke, mu mokke noonu. Am diine lool ci kanamam, diine lool ci kanamam. Won ko ni ko lii nga nekk nii rek, moom ci lañu yaakaar say ñaan. Waxa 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 wax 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 jub lool lool, sore ak li ngay jëf lool. Te dafa nekk ci Alxuraan, suñu Boroom di wax ni, yéen ñi gëm Yàlla, lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Wax lu dul def day, kabura maqtan inda Allahi, bàkkaar la, ab sàññ la fa sunu Boroom subhaanahu wa taala, an laa taqulu ma la tafaaluun. Waaye dara, dara moom daal moom. Léegi nag kon ndax ki ngay bëgg a fal xam na ñi muy jiite ni ñoom majorité musulman lañu? Loolu war na ko xam. Bu la leerul ni moom loola rek yitteel na ko wala yitteelu ko, loolu danga ko war a xam rek bala nga koo fal. Xam gi jubluwul ci xam ni 95 lañu, waaye nag fas yéenee nag li ñu yellool nga jox leen ko. Xam nga am na loo xam ni du yemale. Daaw dama dégg lu mat xawma 10 hectare yu nekk fële ci Géejawaay, ñu ni dañ koy jox waa Géejawaay, ñu def ci ay cimetière. Dañuy jox jullit yi xawma six, xawma chrétiens yi quatre. Mbokk yi, loolu du maandu, du yemale. Ah, ñii 95% lañu, ñii ay 3% lañu wala 4%, ndem mat nañ ko. Kon kay bu dee 10, jox leen benn bi, juróom-ñeent yi nga jox ko kii. Li jaarul sax juróom-ñeent yi ak genn wàll ak nangam, nga def calcul bi rek. Waaye defuñu loolu. Am na loo xam ni du yamale, du yamale de. Waaw, loolu moom ak jeng rek la, ala kulli haal. Waaw. Leader bu mat njiit ci réew mu mel ni Sénégal, fokk mu xam ni Sénégal, fokk mu xam ni l'islam am na ay noon yoo xam ni njiit lu ne war na caa am. Njiit luy jiite Sénégal yii, war nga xam noon yi, te war nga défendre jullit yi ba noon yooyu du leen faagaagal. Noon yooyu nga yemale leen seen place ci sa kem kàttan nanga ca mane. Waaw, ak xalaat ba ak fu mën a jóge. War ngaa xam li nga xam ni mooy tax suñ doom yi ñu mën leen a yar, lay yàq xale yi nga taxaw ci yow ba loola bañ a jàll. Jikko yooyu lañ soxla, mbokk yi. Waaw. Waaye sens contraire ba nag mooy ñi ne ca caaxaan ak fo ak dundal seen jeunesse la ñu nekk lu di caaxaan caaxaan, di nga ca dépassé, di ca wax, def ci sa temps, jàppale leen, wutal leen ay privilèges yoo xam ni jël ci ñoom, embauché leen, nangam nangam. Waaye ña nga xam ni ñooy def waajib li nga xam ne bu ko jullit yëpp bàyyoon am bàkkaar, muy ay béréb yu ñuy jàngale nit ñi seen diine, di leen yar, di leen jàngaloo Alxuraan, sa yoon nekku ca béréb ya ak ña koy def. Non seulement sa yoon nekku ci sax, waaye léeg-léeg ñu jaar ci yow, tas jenn daara, ñu jaar ci yow tuumaal leen, nga ni cell. Kooku bis boo ko falee, boo demee yowmal xiyaam, lu la naqari ci sa àdduna bokk na ci la la koy teg, bokk na ca de. Waaw, ndax yaa ko falal, falaat ko, falaat ko rek, ndax intérêt bu teew. Fal bu njëkk bi nga fal sax te Amoon ca yaakaar, yaakaar ja tas, lu tax nga di ko dolliwaat? Lu tax? Mbiri fal du kii noo bokk dëkk de, kii noo bokk tarixa de, kii noo bokk sant de, kii sama xaritu ndijaay la, kii sama nangam la. Déedéet, déedéet. Responsabilité la boo xam ni ëllëg dañ koy laaj. Waaw, la Sidna Omar daa wax rek, moom lim gëm fa mu nekkoon ca Madinatul Munawwara, bu aw am xar doon jaar béréb sàngam ca yoon wa ba dara gaañ ko fa, loo xam ni état ko war na defar te defaru ko, dafa gëm ni loola Yàlla de ko ko laaj, waxuma laa nit nag faf. Muy doxe noonu, daa contrôler, jóg guddi xoolal boppam, yu bari mu regleel ko boppam ci loo xam ni bëtam moo ko ko may ak tànkam. Bu àggee foo xam ne nag moom wax dëgg Yàlla ay nooskat ñoo xam ni alal la ñuy jiite ak alal moo leen jiital, te bala maa faj kenn saa mi yaram féex, bala maa laax lekk, laax jaay, laax lekk, saa boppam la gënal, du bañ naa la, noonu la ñuy jiitee. Bis boo leen falee di nga mat sa baaraam, te xamante nañu bu baax bu baax. Waaw, lañu waxal ci kii woote jëmat Yàlla nu mu war a mel rek, waaye kii woo nit ñi ngir ñu fal ko daa am nu mu war a mel, xam nañ ko, xam nañ ko bu baax a baax a baax baax. Waaw, waaye diw moom moom birab sàngam, saa yu ñëwee moom moo fay gañe rek, te diw moomee du changé dara foofu. Doy na waar de, doy na waar ala kulli haal. Mbokk yi, kon dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax, wàcc nag ci ruq yu bari, ak it di xaar di yeneen formule yu bees ren yoo xam ni wote yi bu ñëwee ci at ñu jublu, yeneen la ay coppat yoo xam ni ñeneen ñu bees ñu ngeen gis ñoo xam ni bokkuñ ci wante rek la ñuy dugg nag ci wote yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.